Amis, chers internautes, bonsoir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm, di am l'honneur et l'immense plaisir di jàkkaarloog yéen chaque fois sur 313 digital. Tey nag ñu war a waxtaanee li nga xam ne moo di thème actualité instant bi, muy def bilan campagne yi nga xam ne moom lañ jógee, war a jàll ci li nga xam ne moo di élection yi war a am suba. Daal di waxtaan rek ci ab tënk te duma ci wéet benn yoon, war cee ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Bara. Cheikh Bara, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ak internet yi lay seetaan.
Di la fayaat rek, Fatou Seye, di amaat mbégte, contentement rek, comme ni nga ko waxee, ci jàkkaarloo waat rek sunu internautes yi, fas yéene nag tey dikk ak ñoom ci li nga xam ni moom moo di bilan campagne électorale bi, ndax campagne bi kon arrêté nañ ko ni ki démb, ñu war a dox nag jëm ci li nga xam ni moom mooy vote bi ak yeneen ya ci aju. Kon dañuy daal di fas yéene rek dugg ak ñoom ci li nga xam ni moom moo di débat bi, kenn ñu daal di faram-fàcce rek nag li nga xam ni moom moo fi jot a xew, joxe ci sunu xalaat, ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te yaakaar naa ni kenn ku ne ci ñun, Fatou Seye, am nga ci xalaat, te itam am nga ci gis-gis bu bokkul ak ni sa morom di gisee. Kon ci kanam tuuti rek dañuy daal di dugg ci li nga xam ni moom moo di débat bi. Kon Fatou.
Ñu ngi lay jaajëfal, Cheikh Bara. Xam naa fi may commencer rek mooy instant bii nii bu ñu doon def bilan li nga xam ne moo di campagne yi, parce que bu ñu seetloo am nañu huit coalition, gis nañ temps yi yëpp campagne yi lëmbe réew mi. Ban bilan rek nga ñu mën a defal ci campagne
yi? Jërëjëf Fatou. Waaw, campagne yi day wax dëgg Yàlla ba mu door rek léegi def na ay fan. Gis nañ làng gi, kenn ku ne mbër mu ne yaa ngi bàkku nag. Waaye ñun daal Sénégal yi nga xam ne ñi ngi doon suivre campagne bi te itam doon ko bàyyi xel bu baax a baax. Yaakaar naa ni buñ xoolee la moom campagne dafa meloon ni rek comme ñaari coalition, bu ñu waxante dëgg rek, ñoom ñoo nekkoon di campagne. Muy coalition Yewwi Askan Wi ak ki nga xam ni ñoom ñoo di Benno Bokk Yaakaar.
Dëgg la.
Léegi nag li nga xam ni moom la campagne yi wane mooy que ni kii di Ousmane Sonko tey jii nii dafa defaat beneen percée bu exceptionnel bu ama ama am solo ci histoire politique bu Sénégal, ndax ci campagne yi nii lañ mës a gisee ab leader politique bu Sénégal di campagne, nit ñi ci ngay campagne yi ñuy génnee seen xaalis di la may, ak itam gis nañ ci sax ñuy may ay saako soble. Kon yaakaar naa ni Ousmane Sonko tey jii nii maanaam benn phénomène la, comme ni ko la Lion di Baol waxe woon, moom mi la di Aïda Mbodj. Moom ba gannaaw bu mu waxee rek ni ca fële ca Walfu daan ni Ousmane Sonko su fekkee ni bëgg nañoo noppalu, dañ koy def rek ni ko Yàlla def, ndax phénomène du siècle la. Mu ni Yàlla day def chaque siècle mu indi benn phénomène boo xamante ni moom gëm na ni Ousmane Sonko phénomène du siècle la. Te boo xoolee ci image yi, maanaam li ko dar ci am mbooloo, te li ci ëpp solo nag, te ñu war ci am jàngat bu am solo, xam ni képp ku ko ignoré rek, yaakaar naa ni da ngaa def lu la neex, waaye lii nii képp kuy adversaire Ousmane Sonko tey jii tiital na la, mooy que ni ñi ko dal dar ñépp ay ndaw lañ. Te li ci gën a am solo mooy dañ daan wax naan ndaw yi kese ñoom ñoo ko topp, waaye léegi da ngay gis ay mag.
Waaw, léegi moom
day campagne muy taw. Ay mag yi jëmb nga xam ni bejjaaw nañ ba weex tàll taxaw di ñaanal Ousmane Sonko, ba ñii sax des fois dañuy jooy. Kon Ousmane Sonko, li nga xam ni moom lañ ci wax rek, bilan campagne yi tey jii, maanaam ñun buñ ci amee lu ñu ci jàngat mooy que ne Ousmane Sonko kon nekk na ci koo xamante ne si wax dëgg Yàlla, campagne yi bu ñu waxee rek te Yàlla tax, moom daal wane na ci taxawaay bu ama am solo, surtout nag li nga xam ni moom mooy force am bi mu am depuis longtemps ci ndaw ñi. Saa suñ xëyee nag day gën di yokku, ndax buñ xoolee élection yi rek, loolu da koy daal di firndeel, Fatou.
Suñu jugee ci ñi nga xam ne ñoo di coalition Yewwi Askan Wi, yeneen yi Benno Bokk Yaakaar beeg yeneen coalition yi seen campagne.
Waaw, Bennoo itam ñoo ngi leen doon suivre, ndax waaye Bennoo ñoom damaa yaakaar ni seen campagne bi, ndax man fi ma gis ñu jaar fa yëpp, créé wuñ dara, lépp mi ngi fi ci réseaux sociaux yi di tege. Da ngay dem sax ki nga xam ni moom moo di Aliou Ndoye moom ndeysaan, des fois da nga koy yërëm, ndax day dem foo xam ni moom buy wax da nga naan kii ana ñi muy waxal. Kon yaakaar naa ni ñi nga xam ni moom ñoo di Bennoo, doole jan amoon fi mu ne nii moom dara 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 desatu fa. Buñ xoolee rek li nga xam ni campagne bi moom la joxe, nga xam ni même ñeneen ñi sax buñ demee mbooloo mi lañ topp ak kës néew, xam nga lu ñuy dégg. Sonko, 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 Sonko. Man daal xam naa ni Ousmane Sonko daal xam naa ni bu paree bayreem bi mu yor daal, xam naa ni war na ma cee mën a aal rek ma diw ci, ndax wax dëgg Yàlla te na leen xam na nag loolu ñu bari dañ naan bayre, waaye Ousmane Sonko li mu am nii tëbul te maam dafa liggéey.
Dafa jógee ci suuf mbapat. Buñ jàpp ni rek ni bayre moom moo ko may, maanaam dafa mbapat. Ousmane Sonko dafa yàgg a mbapat, ñu koy xeex muy jóg di daanu, ñu koy xeex muy jóg di daanu, ba tey jii mu agsi fii mu agsi. Kon bayre mën nañu wax bayre naam.
Kon daal mën nañoo wax ne da ko liggéey.
Waaw, sur le plan da ko liggéey, parce que Ousmane Sonko moom lañ gis ci langue politique yi. Ñun bokk xëy na suñu at bariwul, histoire nag mi ngi fi, gëstu mi ngi fi, mais moom lañ xam ci homme politique bu Sénégal mu ñëw jël débat politique bi indi ko ci débat technique, maanaam di wax nit ñi xam-xam, di wax nit ñi lu Sénégal yi mën a dégg, surtout waa ndawi Sénégal yi nga xamante ni si nii depuis lu yàgg-yàgg suñu homme politique yi li ñu xamoon ci politique rek mooy waxante nangam sangam. Ousmane Sonko dikk indi ci loolu, indi maanaam jëlee ci loolu, indi fi débat technique. Kon Ousmane Sonko li mu am nii du lu mu xëy rek mu sotti, da koo liggéey ba tey jii mu agsi fi mu agsi. Ñi nga xam ne ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar nag, ñoom seen campagne wax dëgg Yàlla wane na ni ñoom Sénégal yi fi mu ne nii dañ leen a suur. Bu ñu waxantee rek dëgg, bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax.
Mais est-ce que du tamit Sénégal nekkul ne dañuy doyal? Parce que da ngay gis Sénégal dañ lay fii teg, wóolu la, nga doxal ay année, nga gis ñëpp ne na fi jóge, na fi jóge, nii lañ fi defoon président Wade. Man dama gis ne est-ce que du tamit doyal bi dafiy am, bëgg fi tegaat keneen?
Waaw, loolu da ci joué. Ak itam Ousmane Sonko, Macky Sall, le président Macky Sall doog bokk ngeen baal ma, wax dëgg Yàlla bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, suñu constitution mayootu ko muy nekkaat candidat. Loolu il faut ñu wax ko mu leer. Macky Sall maam suñu constitution wax dëgg fa Yàlla mayatu ko muy nekkaat candidat. Kon askanu Sénégal buñ taxawee rek ñoom ñëpp ni ñii nii faaw ñu jóge fi, dañoo nekk ci seen droit. Waaye leneen tamit am na ci, nekkul ni constitution bi rek moom moo tax Sénégalais yi def li ñuy def. Sénégalais yi boo gisee moom ni ñu exprimé woo, nga xam ni amuñu contentement ci bilan le président Macky Sall. Boo xoolee seen doxalin, seen waxin ak ci ñu ci baree baree bare, da nga xam ni nii nekkul ni rek problème troisième mandat, waaye dañoo dem ba suur këll, doyal doyal sëkk ci ñi nga xamante ni si ni ñoom ñoo di la coalition Benno Bokk Yaakaar te Macky, le président Macky Sall kon nekk ci bopp bi.
Suñu jógee foofu nag dañuy jàll, parce que xam nañ ne élection législative, c'est pour élire des députés, députés yi nga xam ne ñoo ñu war a toogal Assemblée nationale. Yow boo ma doon defal jàngat wala ab bilan ci ñi nga xam ne député yi nga xam ne ñoo war a génn Assemblée nationale, ban jàngat lay doon? Est-ce que liñ leen fa tegee woon ñu ngi ko doon matale, waaw wala déet?
Waaw, jërëjëf ci laaj la lu am solo ngay wax ni, ndax man damaa jàpp ni sax ñi nga xam ne ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom bi ñuy campagne, xam nga loolu waroon a campagne. Lii mooy sun bilan. Dañoo waroon dem ci askan wi ñu leen kat faloon ngeen ñu mandat fële ci Assemblée nationale. Bañ demee ci Assemblée nationale, def nañ fi liggéey bu mucc ayib, daal di présenter askanu Sénégal seen bilan. Ñoom seen campagne li mu waroon a porter lépp, li ñu waroon a askan wi mooy suñ bilan, mais waruñu leen waroon a dégg sax ñuy wax Ousmane Sonko lii wala laa, parce que waruñu ko woon a tal. Ñoom waroon fekkoon liggéeyoon nañ, waroon nañoo am lu leen doy ba bu ñu demee Assemblée nationale daa di da da bu ñu demee Assemblée nationale, bu ñu dikkee di campagne, mën a jël loo xamante ni si daan ko mën a teg ci loxo askan wi. Waaye liñ ci nemmeeku mooy que ni ñoom seen campagne bi yëpp ko daanaka Sonko rek ngay dégg, Sonko am Sonko indi Sonko. Te li ma waxoon rek, Ousmane Sonko xam naa ni moom moo ci ëpp lim ciy gagné, ndax Ousmane Sonko.
Mais Mimi Touré tamit mi ngi ci côté bi yëngal de.
Waaw, mi tata Mimi, sunu yaay jooju, waa jàmbaar la, jàmbaar dëgg la. Waaye nag tata Mimi des fois sax ndeysaan moom itam dama koy xaw a yërëm, suñ waxantee rek dëgg, ndax fi ñu ko indee maanaam damaa jàpp ni baaxul. Ndax dañoo dem ba fi seen askan wi yëpp bàyyee waa Benno Bokk Yaakaar, ñu indi ko nag teg ko ni ko yaay suñu tête de liste, mu daal di jiite campagne boo xam ne tata Mimi heure bu wàccee ci terrain bi amul lu mu war a wax Sénégalais lu muy wax, parce que ñun xam nañ li nga xamante ni si ni moom lañ nekkee woon fële ci Assemblée nationale, ndax kii député yi, vidéo yi bokk ñi ngi fii nii di circuler. Amul lenn loo xamante ne si ni inventé nañ ko ci wala dara. Boo xoolee Assemblée nationale la ci ëppoon, fii ngay gis député bu taxaw ni man député Macky Sall la, président Macky Sall la, loo ci man mënoo ci dara. Nga gis député bu taxaw biir Assemblée nationale daan ni man ñun suñu jaas yi ñoo ñu fi bàyyi. Mais loolu mooy bilan bi nga xam ne war nañ ko, mais loolu bu ñu demee ci assemblée bi
xeex yeeg xuloo yi ci biir nemmeeku nañ ko lu bari ci biir
loolu maanaam wax te loolu askan même bu ñu leen ko waxul, askan wi dañ koo xam ba pare. Kon ñoom bu ñu demee jàkkaarloog askan li naan li loolu xale yi di wax naan looy wax waa koñ ba, ñoom loolu moo leen dal ci campagne bi. Lu ñuy wax waa koñ ba loolu lañ xamutoon, moo tax ci campagne bi fa daanaka rek boo leen dégloo seen ay discours luñ ci mën a wax Buñ xëyee bu suba ba ngoon bala fu seen xam su pour seen campagne am parole rek, faaw ñu tudd ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Kon yaakaar naa ni Sonko da leen a ëppee foofu sens, rawee leen fa lu bare bari, ndax wax dëgg Yàlla, Assemblée nationale bërëb la boo xamante ne si ni bu am solo ci bànqaas yi bu fekkee réew mi démocratie lay doxee. Kon buñ leen wóoloo rek, jox leen une majorité écrasante, yóbbu leen foofu ca Assemblée nationale, yaakaar naa ne waroon nañ faa mën a am. Ba pare nag, leneen leen Sénégalais yi gën a sanctionné mooy que ni bokk na ci bilab Assemblée nationale, suñu kilifa yi diine yi, waa Ànd Sàmm Jikko Yi, dañoo ànd def benn pétition, yóbbul leen ko ni leen pour ngeen voter criminaliser mbirum góor jigéen, ñu buuxaat ko ni leen lii nii duñ ko fi jàllale. Te askanu Sénégal li yëpp d'accord ci ni mbirum góor jigéen lii nii, mbirum góor jigéen moom du am Sénégal, wala ku ko fi def it da nga koy nëbb, waaye du doon looy fesal. Ñoom nag ñu buux ko. Kon loolu dafa bokk ci li nga xamante ne si ni askanu Sénégal téyel nañ leen ko, mere nañ leen ci ba buñ dikkee taxaw ci ñoom di wax, dañuy gis ci ñoom leneen loo xamante ne si du bokk ak ay député rek yéen nekkoon fële biir Assemblée nationale.
Suñ jógee foofu, dañuy daal di dem ci transhumance yi, parce que gis nañ ne yàgg na fi am sax naam, mais bu Serigne Mansour Sy Djamil moom dafa nekk instant bii nii, parce que en pleine campagne ci lañ gis mu jugee fi nga xam ne moo di coalition Yewwi Askan Wi Wallu, daal di dem ci ñi nga xam ne moo di Benno Yaakaar. Nan nga ko mën a jàngatee?
Waaw, transhumance moom lu yàgg la ci dëkk bi, yàgg na ci réew mi, yàgg nañ ko gisit, yàgg nañ ko dégg, waaye def ci am yoo xam ni moom bu ndax léegi vaar moom li naan waar ba mu xewee ba léegi daal moom Tubaarkàlla, lu nit di wax ci réew mi na doon loo xamante wax dëgg Yàlla du am benn layam layam yi, luy wér kenn kenn lay doon.
Kenn sonnatu.
Ndax kilifa gu tollee Serigne Mansour Djamil, koo xam ni guide religieux la, ab gaa yu bari ñu ngi koy vaar ci réseaux sociaux yi, ay vidéo, ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko jëmale ko ci le président de la République muy Macky Sall. Tey bu ñu demee en plein campagne, benn frustration am rek tax moom Serigne Mansour Sy Djamil mu daal di quitter la coalition Yewwi Askan Wi, daal di dem ca Macky moo xam ni taxaw na fi lu ne mu wax ko, daal di koy rejoindre. Wax dëgg Yàlla, kooku sénégalais yi danañ am, même boo ko dawul fara sax, da nga am lu la metti, parce que Serigne Mansour Djamil du n'importe qui, nañu waxante dëgg, du n'importe qui ci réew mi, à part homme maam homme politique bi muy exercer. Serigne Mansour Sy Djamil doomu soxna la. Muy suñ sëriñ, di sëriñu ñëpp, wax dëgg Yàlla. Kon moom bu fekkee ni nag li nga xam ne moom moo di transhumance tey jii dafa daal di jóge ci moom rek, daal di Sénégal yi daal di koy dégg, kon dana am forcément loo xamante ni si benn psychose boo xam ni dana ko poser les Sénégalais, puisque transhumance moom ci yeneen homme politique yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla nit ñi ràññee na leen ci ay wax waxeet ci lañ ko daan dégg, waaye ku ci mel ne Serigne Mansour Djamil tey jii bu defee li nga xam ne moom mooy transhumance, dana jaaxal ñu bari.
Mais nit ki tamit, est-ce que amul droit boobu nekk ci benn affaire, dem ba gisutoo sa bopp, wala nga am fa loo xam ne amaana doyul sa xel, moo xam lan moo ko fa jëlee, est-ce que tamit du yoon ci moom mu dem feneen?
Waaw, man xam nga man lan laa jàpp te lan laa yaakaar ni mooy dëgg. Gis nga, nit bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, faaw ñuy laale. Bu fekkente ni ñun dañuy woote woo maanaam Sénégal moom moo ñu ñor te Sénégal rek lañ bëgg a liggéeyee, yaakaar naa ni ay affaire Ousmane Sonko waxoon na ko ci benn sorteem, mu ni ay affaire poste wala dara wala yenn frustration, yaakaar naa ni waruñu mën a féewale bu fekkee ni liggéeyal askanu Sénégal ak génnee Sénégal ci, ndax Sénégal dafa ne dafa nekk ci guta, génnee Sénégal ci guta ji mu nekk. Bu fekkee ni moom rek moom moo leen tax a jóg, war nañoo mën a bàyyi intérêt personnel yi ginnaaw ak yenn yëpp, bépp problème bu mën a am, yaakaar naa ne war nañ ko mën a tege ginnaaw, fexe ñoom nuñ boolee seen doole, parce que instant bii nii ñu ci baree bari ci askan wi loolu lañ soxla. Gis nga ñoom ñu nekk benn, boole seen doole. Bu ko defee nag, li nga xam ni ñoom ñi ngi ko en face, parce que Ousmane Sonko da koy, le président Ousmane Sonko day bari lu mu koy wax ci discours am, nee na ñun benn adversaire la ñu am, c'est Benno Bokk Yaakaar, muy président Macky Sall. Kon yaakaar naa ne mu xam na bu baax a baax li koy xaar. Kon yaakaar naa ne ñoom tey jii nii, kooku nga xam ni moom mooy le président de la République, ay caaxaan du ko fi jëlee. Léegi nag boo ko fi bëggee jëlee, ngeen àndoon nekk benn, dem ba mu yàgg, élection yi desul lu dul bu ñëw, ngeen di tàqalikoo ak am ay yenn frustration ba tax nga bàyyi quitté coalition boobu noonu nga xam ni ca nga nekkoon, ñëpp xame woon la ci, daal di dem rejoindre koo xamante ne si nii ta mën naa wax ni presque mosu leen bokk gis-gis. Ŋàññi nga ko ci lu ne, xarab nga ko ci lu ne, tey nga xeet suba bëgg a taxaw ni ñu kii nii moom moo baax, kii nii lañ war a wooteel, loolu ça pose problème. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni dañoo yor xel di xalaat rek, yow mënoo fay taxaw dem mënuñu kii baaxul, bu leen ko woteel, lu ne nga wax ko fi.
Tey nga xëyaat suba benn bis rek, yenn problème yu ndaw, détails yu ndaw am ay frustration, nga génn daal di dem ànd ak kooku, daal nit ñi bëgg ñoo présente kooku, présenté waat kooku nit ñi, kii moo baax, voté leen ko. Wax dëgg Yàlla, loolu daan ci taxaw seetlu te itam dana def psychose ci ñu bare bare.
Dëgg la, am na solo, mais nit ñi, population bi sax laay wax, est-ce que xam nañu devoir de vote? Parce que bu ñu xoolee, da ngay gis nit ñi dañuy dem ci campagne yi, campagne, campagne, ba heure vote jot nga gis ku nekk tëdd sa kër, wala amaana sax ñi nga xam ne ñu ngi ci campagne yi amuñu carte d'identité.
Xam nga loolu, gis nga loolu sax liggéey état, liggéeyu état la waroon a doon. État du Sénégal ci boppam mu waroon a, wala comme jamono jii nii ñiy seetaan sketch yi, ay théâtre bari na, mu jéem a fay ñooñu, maanaam ñu sensibiliser ci maanaam nit ñi ngir ñu gën a xam lan mooy vote ak lan mooy njëriñam. Parce que élection yi nii, enjeu bi ci nekk dafa doy waar. Gis nga élection yi jëm muy élection législative yi, parce que ay député duy caaxaan. Député mooy ka la war a représenté ji ca pencum ndaw yi réew mi, mooy ka la war a taxawale ji, ka nga xam ni boo amee jàngoro moom moo la ko yóbbul ca pencum ndaw yi réew ma fa ñuy jooytoo jàngoro yi, mu jooytu la ko foofu, bu ko defee sa jàngoro mën a saafara. Léegi nag kooku bu fekkee ni yow bi nga koy fal xamoo ki nga war a fal kan la, xamoo ndax kii nii wax dëgg Yàlla boo ko yóbboo assemblée, mais ñu ci bare bari malheureusement dañuy votel nit parce que dañoo bokk koñ wala dañoo bokk askan wala parce que dañoo am lien wala dara wala dara. Affaire yi vote maanaam nekkul ci loolu. Gis nga nit boo koy tànn te député mooy ki nga xam ne bu xasee dem ni région sangam la jógee, maanaam waa région boobu yëpp lay représenté ak lu mu fa mën a dem. Récemment wala at yi passé gis nañ yi nga xam ne daan na xew fële ci Assemblée nationale, ay député yuy xeex, saagante fii, ay député di saagante, di xeex, di dóorante ay kurpañ, ah, wax yu ñaaw yu ne nga ko fay dégg ci koo xamante ni si ni da nga ni aw askan nga dem représenté ji. Aw askan dañoo am ay jafe-jafe, bëgg ku leen ko jooytul fan ko war a jooyee, ñu dajale seen doole, jël seen i carte sànni la ko pour nga dem jooye leen ko foofu. Yow nga àgg di taxaw di naan man député diw laa, di dóorante ak di sànnante. Kooku kon askan wi yaakaar naa ni fi mu ne nii war nañoo bañ a defati erreur bu ñu mel ba bu ñuy tànn li nga xamante ne si moom mooy député rek, ñu daal di xool bu baax a baax a baax ki ñuy tànn. Ndax te yemul foofu, mooy que ni élection législative yi nii, ñi tànn ñi dem fële ca pencum ndawi réew ma, ñoom Sénégal ku ne xam ne dafa bokk ci kuréel boobu yi di CEDEAO. Ñoom itam dañuy fii nii dañ fiy tànnaat ay député, dañ fiy tànnaat député.
Waa régie ñu ngi ñuy xamal nañu Ousmane Dembélé mu ngi ci ligne bi, ñu fas yéene waxtaan ak moom rek. Ousmane, ñu ngi lay nuyu. Ousmane, nuyu nañ la bu baax a baax, dégg ñu la bu baax. Ousmane, buñ la doon laaj ban jàngat rek nga am ci campagne yi.
Asalaamaaleykum, ñoo leen nuyu ñëpp. Man maa ngi tudd Ousmane Dembélé, nekk APR Kër Massar Nord, nekk aussi coordonnateur départemental des enseignants républicains. Vraiment baatu nañu campagne, mooy campagne bi def nañ ko mu jaar yoon vraiment au niveau ci commune nord bi ñu nekk Kër Massar Nord, mais aussi ci département Kër Massar bi yëpp. Vraiment def lu ñu waroon def yëpp def nañ ko te am nañu confiance daal. Waaw, foofu la ñu mën a tàmbale daal en attendant ces questions.
Ousmane, buñ la doon laaj ban enjeu la élection yi nar a am ci Sénégal, lan nga ñu ci indil?
Waaw, élection yi moom ay élection yu am solo la, waaw, yoo xam ne am na ay enjeux yu mag a mag a mag mag. Pour la première fois tey jii au Sénégal, opposition bi bëgg ñëw imposer benn affaire boo xam ne dafa xaw a doy waar. Sénégal mosuñu xam loolu, cohabitation. Mooy ñu am fi benn président de la République yoo xam ne day toog di egg di mandaam tey du am majorité assemblée. Xam nga loolu day nekk lu doy waar. Président bu yëkkatee bëgg a doxal, waa assemblée ñu ne ko déedéet. Xëy na président bi tamit waa assemblée bu ñu bëggee doxal, mu nekk moom tamit opposition veto. Donc loolu kan moo si sonn? Mooy baadoolo yi. Baadoolo yi ñoo xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, ñoo ñu si am problème. Te président Macky Sall lii mu commencé ko sumb ko Sénégal ci projet de développement yi mu nekk ak jëmale Sénégal vers l'émergence, soxlawuñu assemblée opposition bii ñu xam ni ñoom ñu fay am majorité, parce que ñoom yàq nañ fi nekk, jaxase dëkk bi ak taal dëkk bi. Ñooñu soxlawuñu genre opposition boobu ñuy am majorité assemblée. Bu ñu bëggee Sénégal jëm kanam daal, nañu joxaat président majorité.
Balaa ngay fekkee, balaa ngay tal affaire yi nga fekkee ko.
Sëñ Ousmane.
Waaw.
Sëñ Ousmane la, waaw, dégg nañ sa wax. Léegi yow da nga ni da nga wax sànq ci wàllum cohabitation. Waaw, xam nga yéen waa Benno Bokk Yaakaar, depuis assemblée bi passé yéen a fa amoon une majorité. Léegi yéen lañ fa joxoon benn majorité boo xam ne c'est une majorité écrasante sax. Léegi après dama bëgg nga ñëwal ma ci li nga xam ne ndax bilan ba ngeen fa def te est-ce que tamit réew mu nga xamante ne si day dox ci démocratie, est-ce que tamit laajul?
Dégg bu baax li nga mujjee wax loolu, loo wax noonu.
Dégguma.
Ma ne li nga mujjee wax bu baax noonu, dégg ma ko baax li nga mujjee wax léegi.
Waaw, dama ni xam nga élection yi passé fële ci Assemblée nationale.
Waaw, élection yi passé, waaw.
Yéen a fa amoon une majorité écrasante. Waaw, Sénégalais yi gis nañ ya fa jotoon a xew, bilan ba ngeen fa def. Bu fekkee yow da nga mën a dellusiwaat pour wax askan wi sax dana ci baax, yéen tuuti ci seen bilan ba ngeen def fële ci Assemblée nationale. Léegi nag est-ce que kon bu fekkee ni damaa jàpp ni réew moo xam ne démocratie dafay dox, léegi bu fekkee comme que jox nañ leen benn majorité ba ngeen def la ngeen di def ba pare, est-ce que kon yaakaaroo ni Sénégalais yi waruñoo xoolaat feneen, xool comme cohabitation boobu nga wax, bu ko defee ñu jéem a jox opposition majorité ba xam lan lay jural Sénégal?
Mais ça, c'est aller à l'aventure. Yow opposition, yow nga ne léegi damay essayer léegi xool opposition ak majorité, ma xool ak président bi bu di jiite ngaas na lay demee. Mais loolu tamit, mais c'est ça, c'est tenter l'aventure. Loolu mooy jëmale Sénégal ci guuta ak ci tooxu dooni. Majorité bii ñu génn, en tout cas ci législature bii ñu génn, amul benn loolu ay xuloo yu fa am yooyu à titre individuel la, mais dans le fonctionnement de l'institution loolu amul ay problème yu jar ñuy wax. Parce que loi yi ñoo ngi jàll, ñoo ngi war a vote loi des finances, lépp ñu koy kii, xaalis bi ñoo ngi koy génne Sénégal, ñuy tabax, ñuy doxal projet, donc y a aucun problème. Li ci am ay problème individu ay yooyu, mais la démocratie est respectée dans l'ensemble, y a pas de problème. Ci législature bi passé. Comprendre? Mais maintenant nag, personne n'est parfait. Dans ce monde, tout est à parfaire. La perfection n'est pas de ce monde. Donc tey fekkee am na rëkk-rëkk yu assemblée yu amoon ci assemblée législature bi, dañ ko jéem a corriger. Fekkee loo xam ne moo nekk corriger. La preuve que mooy déjà que boo xoolee ñun ñi ñu investir, boo xoolee daanaka nekkul majoritairement, nekkul ñoom ñoo fa nekkoon bi passé. Boo xoolee liste d'investisseurs par rapport aux députés titulaires qui étaient là, donc boo xoolee ñu bëri bëri génne na leen pour des raisons ou d'autres. Donc y aura une nouvelle assemblée. Même si c'est Benno Bokk Yaakaar génn, c'est une nouvelle assemblée.
Bis bu ngeen jëlaatee majorité bi ci élection yi ñu jëm, yan changement lañ mën a xaar ci li nga xam ne moo di Sénégal?
Waaw, changement ci ban wàll? Parce que y a des paradigmes yoo xam ne teg nañ ko, mooy vraiment construction bu nekk vers l'émergence, les projets économiques yi président teg ak yooyu, ak les filets sociaux, xool nu ñuy jàppale nit yi ak yooyu daal la ñuy tegwaat ci raay yooyu. Parce que xam nga développement économique wala émergence étape la, y a des étapes à respecter. Doo jékki-jékki rek ne maa ngi ci cappaandaw gi, suis un pays développé. Comprendre? Comprendre? Am na lu ñuy wax loo xam ne lu ñuy wax décollage. Balaa ñun peut-être ñun si période de décollage bi leen toll. Am na foo xam ne da ngay atteindre sa vitesse de croisière. Loolu yëpp si étape boobu mun ñu xëy rek ne tey pays bi développé, pays bi développé na.
D'accord.
Maintenant lu ñuy gën a kii mooy, c'est-à-dire mooy wàññi souffrance population bi. Parce que loolu c'est un contexte économique mondial. Il y a une conjoncture économique mondiale boo xam ne moo touché àdduna bi yëpp. Comprendre, dû au Covid boo xam ne jàll ne ko, pareeguñu Covid bi di lijjanti loolu, ah, les méfaits du Covid yoo xam ne am na si économie yi nekk si monde bi, ñu ñëw si guerre Ukraine Russie bi, boo xam ne ñoom Europe am nañu problème gaz ak yeneen à travers le monde, le blé, tout ça, ay am problème, prix yi yokku. Loolu c'est kii te président def na si lu ci war loo xam ne tey prix essence bi ñëw 890, fekkoon état bi def si subvention ba mu finalement dafa mujj lâché tuuti tuuti rek pour ñu mën ko yokk 890. Mais fekkoon état bi tegu si loxoom, comme mën a egg essence bi 3000 lay jar wala gasoil bi jar 2000.
Sëñ Ousmane.
Mais ñoom nañu xool subvention bu nekk si ginnaaw. Loo xam ne moo tax, parce que président xam na ne population bi attanuñu loolu, les conséquences de la guerre en Ukraine, moo tax moom muy subventionné. Voilà. Léegi nag mënuñu wax nit yi toog leen ba Sénégal émergé ngeen soog a lekk wala naan. Non, président ñaar yi lay allié. Y a les impératifs du développement yoo xam ne dafa war a teg, les fondamentaux, mais aussi y a le côté social boo xam ne ñoo xam ne dañoo nekk ci situation précaire, ñu leen di jàppale ci yeneen bourse sécurité, CMU, subvention, ba ñooñu ñu mën a alléger un peu la difficulté.
Monsieur Dembélé.
Oui.
Monsieur Dembélé, léegi dama laa dégg sànq nga ni wax comme changement yi. Léegi yow, comme que yéen, parce que dañoo gis jamono yi ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoo di waa Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo defoon benn pétition boo xam ne suñu kilifa diine yëpp apparemment dañ ko signé.
Daal di koy yóbbu Waa Ànd Sàmm Jikko Yi.
Sàmm Jikko Yi.
Waaw, Sàmm Jikko, aar Sàmm Jikko, waaw.
Waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo def benn pétition boo xam ne suñ kilifa yëpp dañ ko signé, léegi indi ko foofu ci Assemblée nationale pour ñu criminaliser li nga xam ne moom moo di homosexuel. Ba pare dañoo gis ni loi boobu, ñi nga xam ni ñoom ñoo député yi fa nekk dañ ko rejeté. Est-ce que yéen yaakaar nga ni loolu bu ko Sénégalais yi gisee, nga taxawaat fii di wax Sénégalais yi changement, yaakaar nga ni Sénégalais yi daañu leen gëm?
Mais Sénégalais yi, je crois que ñoom yeewu nañu, nekk kenn mënul xëy rek di leen jox ay kii, vraiment ay leçons de morale, comprendre. Ay Ànd Sàmm Jikko Yi ak ñeneen, xam nga lan lu ñuy sàmm ñoom, mais ñoom war leen wax dëgg bi. Xam nga dëgg bi mooy lan? Xam nga loolu ñun peut-être ñun on a boo xam ne faille la si ñun, mooy benn bokk mooy problème communication. On ne communique pas assez, c'est ça le problème, et on ne communique pas bien peut-être, wala éclairé li ñu war a éclairer du ko éclairer. Li nga problème affaire góor jigéen bu mu xëyee, bu mu xamee, mais président après moom moo jug di ko leeral. Mais fekkoon ñëpp les ñi mu nommé ñi yoo xam ne jox na leen ay ndomb tànk, ñu taxaw sax di ko rek, population bi dina comprendre. Parce que loi boo xam ne moo ngi foofu ba pare nga ñëw ne damay, mais y a les actes contre nature, mais loolu yëpp affaire homo, loolu sax moo gën a rëy affaire homosexualité.
Mais sëñ Ousmane, sëñ Ousmane.
Mais fekkoon da nga indi loi boo xam ne Déjà nga ne da ngay criminaliser affaire bi, c'est déjà criminalisé, comprendre nga?
Monsieur Dembélé.
Ñëw nga ne way lii ku def affaire homosexualité dañ lay jàpp tëj leen, mais foofu mu ngi ci loi bi.
Monsieur Dembélé.
Parce que acte contre nature la, góor ak góor bu ñu seekee, loolu acte contre nature la, jigéen ak jigéen bu ñu àndee, loolu acte contre nature La.
Monsieur Dembélé, wuyul.
Mais ñoom fekkee bëgg ne dañ leen wax ñu delloo seen loi bi, ñu defaraat ko ba mu gën a ñëw, boo ko indee léegi gars yi ñu xool ñu koy voté, loolu kese.
Monsieur Dembélé.
Oui.
Monsieur Dembélé.
Oui.
Allo.
Oui, maa ngi dégg, maa ngi dégg.
Mani loi góor jigéen gi lépp, puisque ñoom indi woon nañ ko ci Assemblée nationale te askan wi ñoom ñoo bëgg ñu criminaliser, est-ce que yéen kon woon même loi bu fekkee loi mi ngi dem tamit te askan wi ñoom lii lañ bëgg, est-ce que yéen warul leen woon def kon li nga xam ne moom la askan wi bëgg?
Kenn waxul ne kenn du criminaliser affaire bi wala ak loi boobu dañ ko rejeté.
Mais parce que loi bi voté wu leen ko.
Dafa am yu mu comporté yoo xam ne yooyu il faut ñu defaraat ko, ñu soog a indi, parce que déjà ñoom seen à 90 % lu ñuy wax déjà ça existe dans suñu kii arsenal judiciaire. Ñoom loolu ñuy wax moo ci arsenal juridique, moo ngi suñu arsenal juridique. À 90 % lu nekk seen proposition bi moo ngi fële. Loolu c'est-à-dire pour mu tax dugg di communiquer, di communiquer. Mais Macky Sall, président de la République si boppam wax na ko, waxaat ko, wax ko. Am na yoo xam ne vraiment da boo koy répété finalement sa bopp day metti quoi. Le président, il a dit à maintes reprises, les présidents les plus puissants du monde ñoo leen fii mën a la ko loolu mënuñu ko def suñu peuple, ñun loolu du suñu aada. Waaw, ñu mën a autoriser affaire kii bàyyi di ci seen indépendance, xam la opinion li ku la neex fu la neex ngay tànn def la neex ak lu la neex nga vivre ay concubinage. Ñu ne loolu sunu aada moo ko nangul. Moom wax na ko kii, xam nga kan moo fi ñëwoon. Obama wax na ko. Devant le président français wax na ko. Bu ñu demee même waa Yewwi, bu ñu demee foofu di vilipender Sénégal, mais waa Nations Unies, xam nga waa kii ñoo leen ne mais yéen kii, mais li ngeen wax li tegu leen ko fenn. Sénégal moo nekk benn pays wala ñaari pays ci àdduna bi ñoo xam ne ils ont refusé de signer ce protocole de LGBT.
D'accord.
Dëgg la.
Léegi monsieur Dembélé, pour terminer rek, monsieur Dembélé. Ah, pour terminer léegi yow, le président de la République monsieur Macky Sall, léegi yow fan yi jàll noonu nga gisee moom ñi nga xam ne dañ leen ci liñ leen xamee woon mooy ay saaga te mu leen doon recevoir ci biir palais, yow loolu noo ko jàngate?
Recevoir nan, dégg nga wax de.
Ma ni le président de la République monsieur Macky Sall.
Waaw.
Fan yi passé dañoo gis ñoo xam ni ci réseaux sociaux yi saaga rek lañ leen xamee woon. Te ñu gis ne le président de la République mi ngi leen doon recevoir foofu li ca palais, yow loolu noo ko jàngat, noo ko jàngat?
Waaw, loolu xam nga ñun ñëpp xam nga tey jii Sénégal mënuñu jël ay nit rek di leen indexé si lii, parce que tey Sénégal yi ñu gën a fës nu nu mel rek loolu la peuple bi mel. Ñun suñu kër yi, boo demee suñu koñ yi, mais ñooñu fa leen di nekk si kër yi leen di juddoo, si yar si koñ yi, kër yi leen yaroo si koñ yi.
Mais loolu du raison, loolu du raison le président di leen recevoir biir palais.
Te yow boo duggee sa koñ di nga dégg ay non, dama lay expliquer benn affaire bi noonu balaa may ñëw. Wax la maintenant nag dañ ne booy sàmm ay bàyyi ma, dañ ne benn yat ngay yore, boo dóoree moom ngay dóoree ñëpp. Mais fekkee doomu aadama ngay sàmm, ku nekk dañ koy utal yaram. Fekkee doomu aadama ngay jàngal, moom ngay yar, ku nekk dañ koy utal yaram. Ku ngay yar bi ngay dóoree kele du bokk yar bi ngay dóoree kee. Tey président fekkee si njabootam am ñoo xam ne dañoo jaat yoon wala dëng wala am benn yoon bu ne moom am na nu mu leen mën a jubbantee si nii wala si naa, comprendre xam ne ñoom ay Sénégalais nañ ba ñëpp, mais ñooñu dem saaga na tey président bu mu leen recevoir wala wax ak ñoom tey kenn déggatu ñuy dugg si détails yooyu, ils ont changé. Loolu rek, loolu la, c'est un point positif. Man loolu laa ko gisee, c'est très simple.
Monsieur Dembélé.
Et puis nit bu demee ba aussi ñëw jéggalu ne damaa juumoon, xaw ma ndax Parce que des fois nit boo ko xamul nga koy woy, mais bés boo demee boo xam ne kii di nga xam ne kat kii nu ma dem yaakaar noonu la mel noonu. Nga mujj changé opinion, nga ne ah, man maa ngi jégalu. Loolu nit yi, loolu c'est un point, c'est un kii de grandeur.
Dëgg la.
Kooku loolu, waaw, man loolu laa gisee affaire bi daal. Loolu amul benn problème.
Monsieur Dembélé, est-ce que
Seen erreur amul problème.
Dëgg la. Est-ce que mën nañoo xaar li nga xam ne moo di élection yi am ci jàmm? Parce que sànq ñu ngi dégg ñu naan dafa am ay nervis ñu recruter, ñuy saccager bureau de vote yi nekk sa Touba.
Waaw, yan nervi la? Nervi yi ban boor lañ leen waxee?
Touba.
Waaw, nee wax ma la ay Touba yi ne dama ñoom ban camp politique leen bokk.
Waaw.
Ah, si yéen lañ ko.
Révélation bi ki nga xam ni topp c'est-à-dire topp tañ xam topp.
Ñun suñu coalition, ñun jàmm la ñuy woote. Boo xoolee dernier, boo xoolee démb.
Mais gis nañ ne nervi yi fi amoon, yéen a leen fi indi woon, n'est-ce pas?
Ñun jàmm leen woote. Jàmm, mais nag nañu jéem a protéger suñuy militants ak suñu kii ba kenn du jéem a état bi. Et puis c'est l'état qui gère ça. La sécurité des populations et au niveau des centres de vote. Képp koo xam ne jóge nga ne da ngay yàq loo xam ne mooy vote bi wala quiétude bu am ci centre de vote bi, y a les forces de l'ordre koo xam ne ñoom état la ñu représenté, nekkul régime bi lañ ko kii, mais état du Sénégal. Même fekkee waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko di indi ay ñoom nañ leen réglé ba ne koroj, fekkee beneen boor la tamit nañ leen réglé benn koroj. Comprendre? N'empêche que nag coalition bu nekk di nga am le minimum de sécurité boo xam ne xëy na sa candidat wala say nit ñi ngay àndal, balaa ñi leen di agressé, balaa population, balaa police di ñëw wala gendarme wala militaire di ñëw ñu faagaagal, di nga ut le minimum de personnes. Mais ñun jàmm leen woote parce que jàmm ñun moo ñu arrange, ñun ñoo am majorité. Ah, mais ñun ban intérêt la am pour yàqaat te xam ne dañuy gañ ça moom c'est sûr. Waaw, waxuñu la nag dañuy gagné partout partout à 100 %, loolu amatul. Loolu ça c'est pas de ce monde, amatul. Ay score soviétique yooyu amatul. Mais yéen xam ñoom xam ne fii ci dans l'ensemble du territoire c'est Benno qui est majoritaire. Waaw, donc ñun amuñu intérêt pour élection yi am ay jiixi jaaxa. Na élection yi leer naaj, ñu door leen ba toog seen kaw. Loolu kese la ñuy ñaan quoi.
Pour si wàllum nervi yi, dañoo gisoon ne ba mu fi amee ci yéen la seen boor la jógee, ñu gis ñu doon jàmmaarloo ñi nga xam ne ñoo di population bi, te xam nga ne instant bi jeunesse bi dañuy riposter, duñ nangu kenn di leen néewal doole.
Fii amul ay nervi, gars yi ñoom ñooy jéem a, au contraire man lu ma dégg ñuy wax, dama dégg ñoom c'est ñun ñoo leen di àdduna l'état est averti aussi que ñoom waa Yewwi ñoo ngi ne suba si ngoon ñoom dañuy jéem a yàq comme lu fi Barthélémy waxoon fi élection yi passé. Barthélémy waxoon na ne fi élection du am, Dakar du am élection. Vous vous rappelez de ça?
Oui.
Est-ce que loolu tere na ay élection am? Comprendre loolu tamit ñoom loolu stratégie boobu la ñuy jéem a doxal noonu, la stratégie de la terreur, loolu la ñuy jéem a doxal. Ñoom seen bopp ñoom ñoo ne après midi bi day ñëw indi ay xuloo aux alentours des centres de vote pour que waa Benno nga xam ne ay mag, ay maire ak paa yi ñoo fa nekk, ñoom duñu mën a voter. Ñoom waa yéen ñooy def stratégie boobu. Mais ñun lu ñuy dox di boobu léegi jàmm la ñuy jox, jàmm la ñuy woote, parce que xam na ne bu élection yi jaaree yoon, xuloo amul, ñëpp dem voter ji ñëwaat, ñun dañuy gagné. Donc ñoom ñoo nekk ci jiiri.
Jërëjëf monsieur Dembélé, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi.
Voilà, merci. Maa ngi rappelé rek, man maa nekk coordonnateur départemental du Mouvement national des enseignants républicains boo xam ne Maïmouna Sissoko moom moo ko jiite. Ba pare nekk fii ci Kër Massar Nord boo xam ne kii mooy suñu coordonnatrice, madame le ministre Assome Diatta, nekk tête de liste départementale au niveau du département de Kër Massar. Maa ngi remercier ñëpp di leen jaajëfal.
Ok, merci beaucoup monsieur.
Merci.
Dégg ngeen li nga xam ne monsieur Dembélé daal di na koy wax. Duñ def lu dul rek daal di continuer suñu débat. Man nag fi may ñëwee ak yow mooy sànq laaj naa ko ñoom bis bu ñu nekkoon majorité yan changement la ñuy def. Gis nga lim énuméré changement yi nga xam ne moom lañ nar a def, mais man damay ñëw bis bu nga xam ne Yewwi Askan bi jël nañ majorité bi, lan la mën a def ci pouvoir bi?
Waaw, xam nga loolu dafa nar a nekk lu am solo ndax ci taarixu Sénégal kon day njëkk rek ba Sénégal moomee boppam ba léegi mu njëkk fee am ñu ni Sénégal kat Assemblée nationale cohabitation, ñii di opposition bi daal di nañu jël li nga xam ne moom mooy Assemblée nationale. Xam nga loolu nag man jàngat bi ma ci am mooy que ni jàpp naa ne lu baax la, ndax boo xoolee réew yi nga xam ni démocratie bi dafa am doole yëpp, seen Assemblée nationale fa lu ci ëpp opposition bi ñoom ñoo koy moom. Kon jàpp ma ni man loolu dana mën a bloquer li nga xam ne moom mooy liggéey gouvernement. Bu fekkee ni gouvernement bi kat loi yi ñuy indi askan wi rek moom moo ko tax a jóg, man jàpp naa ni député opposition bi ñoom askan bi ñoo leen fi yóbbu, askan bi lañ fa nekkal, daañu mën a voter loolu. Léegi nag bu fekkee ni ñoom ci loolu lañ bëgg a sukkandiku, ndax Sénégal depuis des années wala depuis bi 1960 ba léegi, Assemblée nationale, le président donc moom moo koy gagné. Léegi nag, léegi day loolu da koy permettre moom lu mu bëgg a voté, mi mu bëggoon jaay doole sax, mën na dem ay député am, ndax gis nañ la fa xew. Dañuy indi député am, dañuy indi loi, càmbar leen ko, ñu ne du ko càmbar. Léegi nag bu fekkee opposition bi ñoom dañ faa yóbbu rek, dañ faa di am rek majorité, léegi leen rek moo fay mën a jàll mooy loi boo xamante ne si nii loi boo xam ni la buy jariñ Sénégal yi la, te bu fa jàllee Sénégal yëpp daan gis seen bopp. Man loolu laa jàpp ni loolu laa gëm te loolu laa yaakaar ni tamit bu fa amee dana baax loolu ci Sénégal yi.
Suñu xoolee instant bii nii langue politique bi ni mu demee, parce que gis nañ ne léegi kuy wax sa xalaat nu la neex nga koy waxee. Bien vrai que ci pays démocratie lañ nekk, nit ku nekk am nga droit joxe sa xalaat, sa opinion, mais dañoo gis ne léegi niñ koy defee dafa kii de trop, parce que message, man je me dis que message mën na jàll, mën nga jàllale sa message sans pour autant que ngay heurter kenn.
Waaw, loolu nag li ko indi mooy ñàkk débat technique. Dama ci dañuy répété waat rek ñàkk débat technique bi nga xamante ni si nii am na, nemmiku nañ ko ci langue politique bi, ndax ñun am na ci ay détails yu ñuy dugal. Des fois da ngay gis ak kilifa goo xam ne day toog, gis nga fii, wóor na Yàlla ba yow Fatou, Sénégal bu fekkoon te ni jigéen mooy tànn imam, da nga dugg ci dëkk ba génn fa doo fa jële imam. Moo tax yii maanaam ci yu ñuy bëgg a dugal naan diw dafa séq ak jigéen yi nangam, yooyu intéressé wul Sénégalais yi. Fii nii ku nekkul ci guddi bi yaa ngi ci gàtt bi, ñu jégal ma ci kàddu gi, ndax góor ak jigéen moom suñu borom moo leen fi indi ngir ñuy bëggante. Léegi nag kantaa di ko jël loolu bu ko politiser, bu ko def ci waa bu ko def ci xelu askan naan diw dafa def nangam wër, déedéet. Ñun xam nga kan lañ soxla? Sénégalais ku nekk koo xam ni patriote nga Sénégal, looy def Sénégal nga ciy jiital, koo xamante ni si nii am nga xam-xam, koo xam ni liggéeykat nga surtout tamit, ndax liggéey ndaw moo ko mën a def. Jamono ji ñun loolu lañ soxla, mais pas di nekk ci langue politique yi di wax wax yoo xam wax dëgg Yàlla loolu noonu ci lu mu war a jóg la. Waaye nag problème dafa am, ndax bu ñu gisee que ni un président de la République koo xam ni moom mooy incarner l'institution, di recevoir palais ak di def ak live ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ay saaga lañ leen xamee. Dañ daan wër di saaga, mu leen di recevoir. Loolu aussi tamit bu fekkee moom mi waroon a saafara loolu, moom mooy wëlbatiku di encourager ñooñu, wax dëgg Yàlla xamatu.
Mais est-ce que tamit nit bu nekkee ci benn affaire boo xam ne dafa négatif, le fait que mu nekk si bu demee ba changer, est-ce que jarul tamit nga xëccaat ko sa bopp, ndax amaana boo ko rejeté mën na continuer di ko def tamit?
Waaw, xam nga, mais président ci boppam, président moo nekkul lu ndaw. Nga un président de la bi nga palais bi, képp ku fay dem ñu lay recevoir, moom da nga war a nekk koo xam ne yow référence, parce que bu la président de la République recevoir nekkul lu ndaw. Ah, war moo tax président de la République képp ku muy recevoir bu pare nekkul ni société bi dañ leen war a rejeté. Ñoom bu ñu dikkee ci biir société bi nañ waxtaan ak ñoom, delloo si leen ci raay bi. Mais président de la République, xam nga ñu ñuy xaar ci ñoom mu recevoir leen, ñi nga xam ne ay référence lañ. Tey jii ku dem jàng ba at mi concours wala dara, wala ñoo xamante ne si ay cadre lañ, liggéeyal nañ seen réew liggéey bu ama am solo, ñu ci ak ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ci yeneen i fànn yu bari bari na ñu war a ñu mën a recevoir moom le président de la République, lu dul muy recevoir ñoo xamante ne si ni wax dëgg Yàlla sénégalais bu ñu leen xamee ci saaga lañ leen xamee, xastante ak wax yu ñaaw. Loolu seen tuwoon ko woon ci ki nga xamante ne si wax dëgg Yàlla moom mooy le président de la République.
Bu jógee foofu dañuy jàll ci débat public bi nga xam ne Ousmane Sonko proposé woon na ko ki nga xam ne moo di Mimi Touré. Gis nañu Mimi Touré ñëw daal di indi ab réponse am, daal di teg quatre chartam yoo xam ne nee na ko Ousmane Sonko respecté su bëggee mu toog ak moom ñu def débat public. Nan nga mën a jàngatee ñeent charte yooyu mu teg? Parce que mu ngi ciy wax ne Ousmane Sonko na renoncer toutes sortes de violence, ak ñi nga xam ne mi ngi ànd ak ñoom ñuy wax lu ñaaw na leen condamné, ak na respecté constitution bi ak armée sénégalaise bi.
Waaw, loolu moom xam nga li nga ñëw wax ni day dëgglaat rek li nga xam ni moom lañ fi jotoon na wax, ndax débat public boobu leen Ousmane Sonko woo. Loolu moo tax sax maam boo waxee nag ñu ne da ngaa faral Ousmane Sonko, mais loolu mooy dëgg ji. Ñun loolu lañ doon xa ñu toog wax ci xam-xam, waxtaan ak sénégalais yi lu sénégalais yi mën a dégg, mais pas xam nga respecter la constitution. Mais nañ xool ku respecté ba depuis ba fi le président Macky Sall nekkee ba léegi, entre moom ak Ousmane Sonko, ñoom ñaar kan moo ci jàdd yoon? Sénégalais ñi ngi gis, ñi ngi xam kan moo ci respecté la constitution. Violence Ñi ngi wax na renoncer toute sorte, toute forme de violence. Nañ xool entre camp Yewwi Askan Wi di Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di Benno Bokk Yaakaar. Bañ dalee daje ci terrain ba léegi, mais kan moo ci attaqué moroomam? Gis nga le président Ousmane Sonko, Yàlla maam dafa ñooñu dafa maam dafa Yàlla da ko boole ci ñuy weex. Donc gis nga bu ci attaqué woon benn lu toll ne tarfatal ay ni ñii di waa Benno Bokk Yaakaar, wax na ko ci benn discours am, dootul xaj ci réew mi.
Mais Sénégal tamit dafa bëri ñoo xam ne genre dañuy farfarloo daal. Ñoom dañuy wax camp biñ nekk lu ko arrangé rek ñu dem ak moom foofu. Dëgg dëgg moo fi jafe instant
Xam nga fii nii par parloo, ndax loo xamante ni si nii lu nit ñi di gis la. Bu fekkee ni nit ki moom dëgg rek moom moo ko ñor te Yàlla rek tax laa wax. Dëgg rek ak askanam moom moo ko yor. Fii ku fi wax loo xam ne lu la arrangé la, nit ñi xam, parce que lii nii ci ce sont des faits yoo xam ne ci terrain bi la.
Dëgg la, mais comme ça boo génnee ne Ousmane Sonko lii wax, Ousmane Sonko ay peut-être ay affaires yu baax yu mu def, ñu ne Ousmane Sonko la faral, te ci dëgg nga koy teg. Wala nga génn wax Macky ay baax baaxam, ñu ne Macky la faral. Moo tax wax fi dëgg léegi dafa jafe.
Waaw, léegi nag loolu nag bu amee, parce que te man jàpp naa ne xam nga président Macky Sall tamit loo ko xarab-xarab, xëy na du lépp moom bon, am na lu baax. Waaye teewul li nga xam ni ci la ko Sénégalais doon xaar, bu lu mu ci deful aussi tamit nit ñi dañ koy wax. Ak ci mel Ousmane Sonko, des fois aussi tamit ak lu mu def lu baax baax, des fois tamit mu dérapé, waaye teewul yow yaay équilibre. Léegi nag ki nga xam ni moom dafa toog ci néegu ab saalam bu neex rek, ku wax mu attaqué la, kooku wax dëgg Yàlla nekkul koo xam ne ku ñu war a lijjanti lay doon. Fi nag Sénégal moom, rawatina journaliste yi, wax fi dëgg moom kenn mënuñu ko tere. Li nga xam ni moom moo di dëgg ji te ñu gis ko mu leer naññi, dañ koy wax fan ko war a waxee ak heure buñ ko waree wax. Ndax Sénégal ñun ñoo ko moom, duñ fi jun jóge fii di dem Gambie ba Mauritanie wala feneen ak feneen. Fii lañ yaakaar, fii mooy suñ réew, fii mooy suñ suufas maam, fii lañ juddoo, fii lañ màggee, fii lañ xam, xamuñu feneen. Kon nag réew mi ci ñi koy tabax ak ci liñ yaakaar ni wax dëgg Yàlla buñ ci doxee mën na jagal suñu réew. Loolu nag ku ñu ci bëgg a génne ku ne da nga ñoo bëgg a tooñ képp, waaye réew mi moom kenn ëpp fi sañ-sañ kenn ak koo mën a doon. Ba ci liir bi soogee juddu tey sax laa wax, dafa am sañ-sañ ci réew mi, donte nag mënagul wax pour exprimer li nga xam ni moom la bëgg carrément ci réew. Waaye fii ci Sénégal dëgg moom lañ xam ni ña daan wax dëgg ñi ngi fi, te itam ñeneen ñuy wax dëgg daan génnaat. Te loolu moom yaakaar naa ni képp kuy wax dëgg rek te dëgg tax laa jóg, ñooñu moom waroo leen a lijjanti ci li ma jàpp.
Suñu defee ab taxaw seetlu depuis notre indépendance en 1960 jusqu'à nos jours, dañuy gis ne les mêmes problèmes se posent, voire même une multiplication, parce que bu élection ñëwee da ngay gis nit ki taxaw: lii dinaa ko def, lii dinaa ko def, population bi ànd ci ak ñoom. Mais bis buñ toogee rek da ngay gis ne problème yi day bëri. Li nga xam ne sénégalais ñu ngi koy ñaxtu, lu ci mel ni dund gu cher gi, insuffisance parc industriel yi nga xam ne nit ñi war nañ ci mën a liggéey, nga gis chômage bi, ngay gis corruption bi, violence yi, agression yi, ngay gis jàng bi, santé bi, problème yi bëri na. Te boo xoolee moo yooyu yëpp dañuy jur ay impact yoo xam ne dafay négatif ci développement Sénégal.
Xam nga loolu, jërëjëf, ndax loolu dafa nekk point bu am solo. Xam nga loolu lan moo ko waral? Te léegi ma ci jaajëfal sunu maanaam ndaw yi Sénégal yi nga xam ne tey jii Sénégal am na ko. Ndax boo xoolee ndaw yi léegi ni ñu yeewoo, man sax dama yëm. Bu njëkkoon da nga daan ñëw jël benn 5000 francs wala 2000 jox ko nit pour mu votel la. Xam nga kooku léegi boo ko votelee ci 2000, kooku bu faloo, wax dëgg Yàlla lu mu la teg yaa tooñ sa bopp. Ndax 5000 francs yooyu mu jël di la ko jox, ñaata Sénégal la ñoo nekk, kenn ku ne nga bëgg ñoo fi nekk war a voté, kenn ku ne nga bëgg koo jox 5000 francs wala 2000. Léegi boo toogee yow, boo toogee kooku xalaat nga mu liggéeyal la. Te li ma ci gën a neex mooy vidéo yi nga xam ni ñi ngi circulé ci réseaux sociaux yi, ndaw yi dañ leen a gis ñu sol t-shirt boo xam ne Benno Bokk Yaakaar moo ci nekk. Léegi ñoom ñi ngi def seen vidéo TikTok, ñi ngi naan Macky, président Macky Sall, ñun taxaw ñoo jóg, dañoo ñëw lekk ci suñu xaalis. Kon ñoom xam na ni xaalis boobu ñu leen di jox ñoom ñoo ko moom. Léegi da nga leen di jox xaalis ñu lekk ko ni ko dandeex ba pare, buñ jugee ci bañ gàcce gi def lañ. Te gone léegi yi nii, xam nga bu njëkk dañ naan gars yi kenn amu ci carte. Ñoom ñëpp, parce que ñoom ñëpp léegi parce que
Mais loolu ñu ngi koy wax de, nee nañ am na ñoo xam ne dañ leen di topp te amuñ carte.
Loolu njuumte gu rëy a rëy rëy la. Loolu man maa la ko wax fii. Ñu gis nga Ousmane, le président Ousmane Sonko, ñii ko topp ñii ñëpp dañoo inscrire ji ba pare, parce que xam na ni combat bi wàcc ci terrain bi ci la, waaye nag li ci ëpp solo ci biir, waaw, ci biir urne yi.
Mooy vote.
Ñoom dañoo conscient ci loolu. Léegi xale yu ci bëree bëri bu njëkk daawuñu bindu ji, waaye léegi parce que gone léegi ñi surtout ñi jàng, ku ci dem tuuti da ngay am carte d'identité.
Boo gisee nag li la yitteel dëgg dëgg, boo gisee ñii maanaam niñ toppi Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko, ak ni ñu ko bëggee, bu leen le président Ousmane Sonko waxee ñu war seen carte, mun leen dem leen, dem leen ngeen voté. Gis ngeen lii, heure bu Ousmane Sonko génnee ngeen gis ko nii ci image yi, maanaam ni ñu koy toppee muy taw sax. Wala nga gis la xewoon ci Mbour, le président Ousmane Sonko ñëw fa heure añ, ñu naan suur nañu, le président Ousmane Sonko moo fi ñëw. Xam nga ne kon ku dem ba suur añ.
Ndax Ousmane Sonko.
Waaw, ab leader politique kooku bu la nee jël sa carte d'identité nga dem bindu ji, kooku da nga ko def. Moo tax kuy taxaw di wax naan ndaw ñi amuñu carte, kooku erreur bu rëy rëy bu mag mënu ko weesu, ndax ñoom ñii ñëpp gis nga ko nii, ñoom ñii ñëpp dañoo daal di bindu te yor nañ seen carte. Te xam nga kañ lay leer? Suba ak jàmm soreetul, insha Allah rabbi.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci élection yi rek, ñu voté ko ci jàmm et que le meilleur gagne. Xam naa dañuy jéem a tàggatoo rek, daal di koy tëjee fii, di la jox nga tàggatoo ak internet yi.
Jërëjëf, jërëjëf Fatou. Wax dëgg Yàlla di amaat contentement rek, ndax débat bi amoon na solo lool. Gàtt na nag, waaye yaakaar naa ni ay njariñ génn na ci, te loolu rek moom mooy jubluwaay bi, ndax fii moom Sénégal la. Te pays démocratie lañ nekk, kenn ku ne am nga sañ-sañu joxe sa xalaat. Fii nag moom ku fi yaakaar ni maanaam mën nga xoqatal kenn wala dara, nit moom fii ak mi ngi am lu muy xalaat rek, wax dëgg Yàlla war na ko mën a génne. Kon yaakaar naa ni loolu moo ñu fi indi woon en tant que rek journaliste di joxe suñu xalaat, di jaajëfal, di nuyuwaat bu baax a baax suñu mbokki internautes yi, di leen wax rek comme na lañ leen ko daan waxee, ñuy wéy di continuer di abonné te itam di bës ci cloche de notification bi, ndax saa su ne rek buñ dugalee li nga xam ne moom moo di vidéo ñu daal ci mën a jot. Kon ñi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal Cheikh Bara, kàddu yi am na solo trop trop. Xam naa chers internautes dañ fiy jaar tëj ko ba beneen yoon. Di kontaan, di leen wax merci de nous avoir suivis sur 313 digital. Di leen jox dig daje ci yeneen i information. Di leen wax rek ngeen wéy di abonné et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour encore plus d'informations sur 313 digital. Merci et à la prochaine.